Monsieur le ministre nag, dinaa tàmbalee samay kàddu ci Takko. Bu ma nee Takko, benn xale bu jigéen la. Takko mooy Sénégal. Indi woon naa Muudu muy donga daara bi te tontu woon, te ma ko waxoon yaayam muy Seli Diop Dione moo nekkoon yaayam, Macky Sall nekk baayam. Muudu jaaxle woon, duggoon ci géej gi. Dégg naa li ma tontu. Indi naa démb Samba ak Demba, te nee na Fatma Tall nekk yaay ji, Macky nekk baay bi. Dégg naa la ma tontu, ndax Samba dafa des ci géej gi, Demba ñibbisi, mais ñu ngi ko turee kër Samba Kan ci dag ba. Nee na man mu laaj Demba ni man citoyen lambda bi ma nekk, man awma sañ-sañ li français yi am ak nasaraan yi ma am ko ci réew mi. Loolu dama tontu, dégg naa tontam. Mais xam nga manque de rigueur ak manque de xam-xam ak vision bi chef l'État indi, te man ànduma ak moom, muy PAP 1, PS1, PAP 2A, ñi koy développé war nañoo nekk borom yi xam-xam, mais pas que ngay tontu député. Yenn façon yi dafay tax que baaxul ci ministère. Président de la République am na yéene, mais c'est dommage, bari na ñu muy àndal ñoo xamante ni amuñu xam-xam. Monsieur le ministre, Takko daf maa yóbbante ci yow. Takko dani ma laajal ma ministre bi nga xamante ni moo yore emploi ak formation. Damaa jàng ba noppi, aw ma formation, am sama xam-xam, mu nekk sama nijaay. Ma jaaxle lool, xaw ma lu may def, ma di la ko laaj. Ñu ne ko Takko, lan nga jaaxle? Mu ne dañoo jël ci budget bi 2012 15 milliards 376 064 380, 2013 17 milliards 343 889 680, 2014 15 milliards 683 505 060 francs, 2016 31 milliards 825 mille 382 mille, 2017 36 milliards 471 mille 644 mille francs, 2018 38 milliards 366 mille 333 180 francs, 2019 52 milliards 469 407 924, 2020 58 milliards 804 628 279, 2021 bi ñu war laa jox 58 milliards 308 millions 521 mille francs 639 francs CFA. Lépp nag bi ñu la ko joxee mu monsieur le ministre, mu nekk 339 milliards 742 millions 405 francs 542 francs CFA. Takku nee na amul formation te jàng na ba noppi, muy laaj nan lay def. Monsieur le ministre, man ma wax Takku ne ko lii mooy xalaat bi ma xalaat pour wax ko sa nijaay ak wax ko réew mi. Nañu indil ci Assemblée nationale 900 milliards, ñu wotee leen ko. Département bu nekk 45 la, ngeen dugal fa 20 milliards. Département bu nekk ngeen créé fa 20 000 jeunes. Bu ngeen ko boolee mu nekk 450 000 jeunes yu am liggéey. 50 mooy manqué ci li ngeen soxla woon, muy 500 000. At bu nekk mën ngeen def loolu. Mais li may gën a jaaxal mooy, monsieur le ministre, organisation bi nga xamante ni moom la ñu ñàkk pour que ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi. C'est vraiment.